Léegi li nga njëkk a laaj mooy qu'est-ce que le tasawuf, maanaam lan mooy tasawuf. Tasawuf mënuñ koo leeral te leeraluñ lan mooy diine. Diine daf cee am wàll woo xam ne moom la ñuy tudde tasawuf, waaye diine du tasawufu kese kese kese, déedéet. Tasawuf pàcc la ci. Pàcc bi mu ci doon nag, bu fekkee ñëwul, lu baree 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 bari dafay des, ndax tasawuf dafay ñëw laabal xol ci lépp loo xam ne gàkk la, lépp loo xam ne tilim la, ba boroom xol boobu leen dafay nekk ku sell, kuy sellal. Te sell ak sellal dafa am solo lool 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 ci jaamu Yàlla. Julli yeeg woor yeeg azaka yeeg aj Màkka yi, lu ñu baax baax baax, la koy baaxal ci biir la, gannaaw boo ko jëfee ci biti. Su ko defee nag, tasawuf moo lay dimbali ba sa biir ñoŋ, sa biir sell, ba nga xam ne lépp loo yëngu ci biti rek, sell gi koy lal ci biir mooy tax suñ borom nangu ko. Moo tax tasawuf léppam léppam jikko la, akuk mbaax, akuk defaru. Lii képp moo ko tax a jóg. Moo tax kuy woote wane tasawuf ngay dund te amook mbaax, amook sell, ku làmb ci yow fekk fa rëy, fekk fa kiñaan, fekk fa soxor, fekk fa ngisal, fekk fa bokkaale Yàlla, da ngay woote wane tasawuf ngay dund waaye jege woo ko. Kon tasawuf sellal la biir ak biti. Moo tax diine dañ koy xaaj ñetti xaaj. Boo demee ci téere bu ñuy wax Tazawudu Shubaan bu Sëriñ Tuubaa, am na fu muy wax ne: wanta biho fi anna diinillahi aqsaamuhu jiimun bilastibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu, baxdahuma al ixsaanu la tanaamu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yeewu leen te xam ne diine yi Yàlla ji ñetti xaaj la. Awaluha mooy njëlbeen gi, bi ci jiitu, al imaanu mooy ngëm Yàlla. Ginnaaw ngëm Yàlla, sëñ bi ne lislaam ñëw, lislaam mooy ponk yi. Ginnaaw ponk yi, mu ne ñetteel bi ko tëj nag mooy lixsaan. Sëñ bi teg ci ne fa ëwulu yasixu bi tawxiidi wa saani bi tafaquhil xamiidi wa sixatu saalisi bi tasawufi fal jam waajibun bi la tawaqufi. Sëñ bi ne bu njëkk bi nga xam ne mooy liimaan, mi ngi wéree ci tawxiid. Nit ki mënoo ne gëm naa Yàlla te amoo tawxiid. Tawxiid mooy wéetal Yàlla suñ borom, bañ kaa bokkaaleeg dara, nga xam ne doo yàllaal kenn ku dul Yàlla. Su boobaa nag say jaamu du jëm fenn fu dul ci Yàlla. Sa wërsëg wii nekkul ci loxo kenn ku dul suñ borom subhaanahu wa taala. Sa dund bii moo la ko jox, moo lay rey. Waaw, aji jiitu la, aji wuuteeg mbindeef yi la, waaw, aji des la ba faw, aji dégg la, aji gis la, aji xam la. Waaye yooyu yëpp nga xam ne meloy suñ borom la, da nga koy xam bu wér, nangul ko Yàlla, wëlbati ko nag yow it nga nangu ne amoo beneen borom boo xam ne moom ngay Yàlla woo budul Yàlla. Waaw, lii nag mooy tawhiid, nga xam ne dañ ci yar jaam bi ba dundam lépp dafay xàmmee li Yàllay def ba du ko jaawale. Waaw, xàmmee boromam ba du ko jaawale. Lii nag wàllu tawhiid la, waaye dañ koy laytaayale rek balaa ñoo tàbbi ci tasawuf. Ba ci des mu ne wasaani bi tafaquhil xamit. Lislaam nga xam ne ay ponk la, dafa laaj nga tudd baatu seede yi ngir dugg ci. Boo ci duggee ba noppi, jàpp ne yow jullit nga, war ngaa julli, war a woor, war a azaka, war a aj Màkka, am noo koy defee, na nga ko war a defee nag fiq moo la koy jàngal. Moo tax mu ne ñaareel bi moo tolloo xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq nag moo lay xamal règle yi. Waaw, nan la ñuy jullee tisbaar? Ñeenti rakka la, ñaari rakka yi da nga koy yelu jàng ci Faatiha ak saar, ñaari rakka yi ci des Faatiha kese la. Boo juumee ni nga koy gàggantee. Timis da ngay béral ñaari rakka yi jiitu, ñetteel ba da nga koy yelu, nangam ak nangam. Loolu la koy jàngal mooy fiq. Nii la ñuy takkee soxna, jënd ak jaay lii moo ci araam, lii moo ci riba, nii la ñuy fasee, nii la ñuy takkee, nii la ñuy nangam nangamee. Loolu lépp li koy leeral ci mbiri diine mooy fiq. Sëñ bi daa ji ci teg ne wasixatu saalisi bi tasawufi. Ñetteel bi nag li koy wéral mooy tasawuf. Ñetteel bi nag mooy lixsaan. Gis nga, lixsaan du ay yëngatu, yëngatu yi ci fiq la aju. Waaw, mooy ponk yi rek, yëngatu. Waaye nag yëngatu yi nag li koy sellal ba lenn lu Yàlla gërëmul du ci rax ci biir. Mi ngi mel ni nga julli say julli ba noppi te ngistal képp nga ci jublu. Waaw, julli yi fiq moo koy régir. Fiq moo naan la nii la ñuy jullee bu julli jotee. Waaye nag nga jullee ko ni ko Yàlla gërëmee, te mooy def ko ngir jëm Yàlla kese, soxla woo ku la naw ci julli gi wala ku la seedal ragal Yàlla. Waaye waxtu julli daa jot, nga jooxe waxtu wi te Yàlla képp tax. Tasawuf lii la lay jàngal. Moo tax dégg nga yonent saa salaam biñ ko laajee, Seydina Jibril moo ko laajoon ne ko axbirni anil ixsaani, mooy xibaar ma ci la mooy lixsaan. Dane ko an tahbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy ngay jaamu Yàlla Ba mel ni yaa ngi koy gis, boo ko mënta gis moom mi ngi lay gis. Mooy jamono bi ngay jaamu sa borom, jamono bi ngay joxe ngir Yàlla, jamono bi ngay yëngu ngir Yàlla, da ngay jàpp ne yaa ngi ne jàkk sa borom. Bu fekkee mënoo loolu, jàppal ne Yàlla ngi leen ne jàkk, ba keneen koo war a woon jëf ji wala nga war a jëf jëf ji ngir moom du am, da nga koy def ngir jëmmi sa borom subhanahu wa taala. Tasawuf moo tolloog lexsaan boobu leen, moo tax Sëñ Tuubaa ne lexsaan mi ngi wéree ci tasawuf. Kon tasawuf sellal moo ko tax a jóg, defar nit ki moo ko tax a jóg, baaxal nit ki moo ko tax a jóg. Buñ ñee diine ñetti xaaj la: liimaan, lislaam, lixsaan. Liimaan gi moo tolloog tawhid, lislaam gi tolloog fiq, lixsaan gi nag moo tolloog tasawuf. Nga xam ne sellal kese la. Waaw, xattaa ki nga xam ne dane suufiyanke la, Sëñ Tuubaa dane kooku dafay am xam-xam, wëlbatiku set wecc ci ay nax-nax te du topp bakkanam, dafay jaamu Yàlla ngir jëm Yàlla. Su ko defee lii nag dafa aaje léeg-léeg nga am ci kilifa goo xam ne moo la ci yar, di la tàggat ba nga àgg ci njombaxtaanu defaru biir ak biti. Waaw, su ko defee nag lii nga xam ne moom laa la wax ne ki nga xam ne tasawuf daf koy dund nii lay mel. Loolu Sëñ Tuubaa mi ngi ko jàngal ci Masaalikul Jinaan. Moo tax téere bu ama am solo la boo xam ne kuy gëstu moom déggunu sëriñ bi ci tasawuf ak nim ci yaree ak nim leeralee ne lan mooy tasawuf, Masaalikul Jinaan fa la ci bind lu baree baree bari, macha Allah. Waaw, bokk na ci ay mbindam sax mu ne tasawuf moom dafa war bépp doomu aadama. Waaw, képp ku di julli rek da ngaa war a sóobu ci tasawuf. Waaw, loolu nag mi ngi ci biir Masaalikul Jinaan. Ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi duni may ni. Waaw, loolu mooy imaamu Ghazali sax moo ko indi. Waaw, ne tasawuf moom faratay jëmm la. Faratay jëmm mooy loo xam ne kenn ku nekk da nga kaa war a wuti, ndax jaamu Yàlla moom moo tax Yàlla sàkkuñu. Loolu mi ngi ci Alxuraan: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Suñ borom moo ne bu ñu sàkkee nun ak jinne yi jaamoo tax. Waxaat ci Alxuraan ne wa maa umiru illa liya'budu llaaha muxlisiin lahu diin xunafaa. Waaw, Yàlla suñ borom nee na digaluñu lu dul ñu jaamu ko, waaye nag muxlisiina, te sellal jaamu gi. Sellal jaamu gi nag mën naa ne tasawuf lii képp képp moo ko tax a jóg. Waaw, segam nag ku ne jaamu dalaa war, te jaamu gi la warit bu fekkee sellul Yàlla amu ca soxla. Mu ne nag sellal googu leen tasawuf moom foofu lay ñëwee ngir dimbali jaam ba lépp lu muy jëfal Yàlla mu jëf ko ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala, ba mbooleem yi fànq jëf su boobaa du jege jëfam. Waaw, lu mel ni rëy, lu mel ni kañaan, lu mel ni ngisal, lu mel ni wonewu, lu mel ni bëgg àddina, waaw, lu mel ni bokkaale Yàlla, yii yëpp tasawuf dafay ñëw raxas la ci ba nga set ci wecc. Te xam nga da ca am bàkkaar yoo xam ne ci cër yi lañ koy defee, mais am na bàkkaar yoo xam ne xol a koy def, surtout yu mën a yàq jëf. Waaw, rëy xol a koy def, ngisal xol a koy def, waaw, bokkaale Yàlla ci xol bi lay bàyyeekoo. Mën nga ne mbooleem bàkkaar yi sax, waaw, waaye lu mel ni sàcc mën ngaa xool waa ji di ko defee ci loxo bi, waaye xol bee sàcc dëgg-dëgg, ndax xol mooy am mbëggeel ci sàcc, bëgg ko, su ko defee cër yi daa di fay doxantu. Waaw, moo tax ne beneen téere bu ñu wax Munawwiru Sudur ba ci Mulayin, sëriñ bi leeral fa ne xol mooy buuru cër yi, fu mu jéngi jëm cër ya topp ko. Moo tax tasawuf mi ngi defaree jaam ci defar xolam. Waaw, defar xol bi rek, bu xol bi xasee baax, gannaaw mooy buuru cër yi, su boobaa nag cër yépp dañuy daal di mujj baax. Su ko defee mën nañoo tënk ne lii mooy tasawuf. Ki koy dundit, wal xaasilu suufi alimun amil bi ilmi xaqiqatan walam yamil fasaara saafiyan min al akdaari mumtali al xala min al afkaari mun xatiyan li rabbi min al bashar musawiyan du naar ay bil madar. Waaw, lii Sëñ Tuubaa mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan. Nee na suufiyanke bi dëgg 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 day nekk borom xam-xam buy jëfee xam-xamam te du ca jàngal dara, nekk ku daggoog mbindee fii jublu boromam. Waaw, dogu lool diggante ak boromam. Waaw, wurus ak suuf la yemale.
Waaw, wurus ak suuf, maanaam addina du soppi yitteem, du soppi pas-pasam. Waaw, kenn du ko xoymat alal ba mu fàtte Yàlla ba mooy Yàlla, déedéet. Waaw, nee na kii mooy suufiyanke. Kal ardi yurma fawqa kullu xabiix wala turi min batna ila maliq. Waaw, nee na day mel ni suuf. Waaw, day mel ni suuf, yurma fawqa kullu maliq. Nee na mën nañoo sànni ci kawam lu ne, kullu xabiix, lépp loo xam ne lu bon la. Waaw, wala yuri min batniha ilal malix, te doo gis ci biiram lu dul lu rafet. Gis nga li ma doon wax sànq ne la tasawuf defar jikko, defar xolu nit, defar biiram moo ko tax a jóg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kiy dund tasawuf dafay mel ni suuf, yurma fawqaha kullu xabiix, danañ sànni ci kaw suuf lépp lu bon. Waaw, mbon gune mën nañ koo sànni ci kaw suuf, waaye nag wala turi min batniha ilal malix, boo xoolee biir suuf moom, gis nga biir suuf saa boo wàqee rek day set wecc. Waaw, nee na tasawuf ki koy dund noonee la mel, ndax tasawuf li ko tax a jóg mooy defar baatinu nit ki, defar xolu nit ki. Moo tax kaw gi moom mën nañ laa xëppi mbalit. Waaw, dafa bon, day topp ay sëriñ, ma nga ca àll ba, waaw, bëggul dara, nangam nangam, nit ñee lay sànni lu ne. Waaye nag ku saafoonteeg yow dana xam ne ku la gën xol moom gis ko yombul, ndax dana gis laabir, dana gis yar, dana gis teggin, dana gis ku bëgg Yàlla, dana gis ku fonk li Yàlla gërëm, won ginnaaw li Yàlla gërëmul, gis ku woyof, gis ku teey, gis ku dal, gis koo xam ne daray àddina jaralu ko mooy Yàlla. Waaw, lii nag ku mel nii mën nga koy sànni ay baat, waaye boo ko jegee xam ne wax dëgg Yàlla mel ni moom yombul, te ku baax ngi noonu. Tasawuf nii lay def nit. Waaw, waka saxaabi waka xatirin maa yi fi zili wa say bila istisnaa yi. Sëñ Tuubaa nee day mel ni sax niir mooy nuage. Waaw, bu ker jotee ñëpp lay keral, fa ko Yàlla kerloo rek lay ker. Bu roose jotee itam mooy bu taw jotee niir day sotti fa ko Yàlla sottiloo, donte géej gi la sax mu sotti fa ndox mi. Waaw, loolu mooy ndigalal Yàlla képp lay déglu, Yàlla gërëm na mu def, Yàlla gërëmul taxaw na, xoolul mbindeef yi li leen neex ak li leen naqar, yoonam nekku ci. Waaw, xam nga taw ci géej moom loolu Yàllaa ko mën a digal niir, niir jëfe ko. Waaw, waaye li ñu xam mooy booy taw da ngay ñëw kay ci ñu soxla ndox xëy na nga tawal leen, waaye day taw fi ko Yàlla sant rek. Nee na suufiyanke nii lay mel. Moo tax may la tasawuf dafay defar nit, tàggat nit ba li tax Yàlla bind ko muy jaamu gi mu sawar ca lool, fas yéene cee jeexal dundam, waaye lenn lu Yàlla gërëmul du doon yitteem daal, lu Yàlla gërëmul du doon yitteem. Waaw, lii mën nañ ne ci gàttal mooy tasawuf, mooy ñetteelu xaaju diine, tolloog lixsaan te ñëw ngir sellal waa ji. Benn suufiyanke nee na képp ku la dolli ci tasawuf dolli na la ci jikko. Waaw, képp ku la dolli ci tasawuf dolli na la ci jikko ju rafet. Kon mën naa ne tasawuf wax dëgg Yàlla defar jikkoy nit ki, defar pas-pasi nit ki, defar jubluwaayu nit ki ba lépp di Yàlla yi kese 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 kese, mu jural kook sell. Lii moo tax a jóg tasawuf. Su ko defee nag boo ko soxlaa moom mënoo ñàkk ànd ak sëriñ boo xam ne mooy ciy tàggat. Waaw, loolu moom ma ngi ko leeral ca Tazawudu Shubaan: faman bi mahmati tasawufi nazal bi xeyri tashi murabbin xat kamal fa innahu yaxuudu fi lujji rada wala yaju minu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaan wa nafsu wal hawa kama abanu. Lii Sëñ Tuubaa mi ko bind ci Tazawudu Shubaan. Xam naa ci say recherche mën ngaa dem ci téere yooyu gisaale référence yi. Sëñ Tuubaa dane képp ku bëgg a sóobu tasawuf te àndoog sëriñ boo xam ne bu mat la. Waaw, da ngay ànd ak sëriñ boo xam ne dafa mat, maanaam moom tasawuf defar na ko ba mu defaru ba mën a defare. Kooku boo àndeek moom nag moo lay womat ci xam-xam, jëla womat ci tàggat sa bakkan. Waaw, waaye boo ko deful nag nee na seytaane rek ngay daal di àndal. Waaw, amoon nu mu ko waxatee sax, dane képp koo fa Muhammad tasawuf nazar ba xëy tashi bi xat kamal. Nee na boo àndul ak sëriñ boo xam ne mat na sëriñ, waaw, fa innahu yaxuudu fii lujji rada, yow yaa ngi xuus ci géeju alkande boo àndul ak ku mat. Waaw, ci géeju alkande ngay xuus. Waaw, wala yaji'u minhu shay'un abada, te loolee muy def du ca jëlee dara, dara du ko ca dikkal. Li annahu yaquduhu sheytaan, ndax seytaane moo koy womat, wa nafsu ak bakkan, wal hawa ak bànneex. Waaw, te mooy bëgg a soobu tasawuf te doo am kilifa goo xam ne moo la ci yar. Looloo tax ñuy wut sëriñ, waaye nag na mat sëriñ. Bu matul sëriñ daanaka du ngeen dem fenn, mën na laa sànk sax far, ndax mën na laa fekk ngay góorgóorlu ci mbaax muy gën laa bonal, ndax ku baaxul mënta baaxal, ku defarul mënta defare. Waaye su matee sëriñ nag, tasawuf lii muy def ci jullit, ci sellal, ci mbaax, ci jikko yu tedd yooyu, loolu la sëriñ bi def ci yow.
Waaw, moo ko tax a jóg. Mbooleem nag dérive yi ñu ciy wax, ci wax yu waxuwul ak def yu defuwul ak taalibe bu matul taalibe ak sëriñ bu matul sëriñ di woote woo tasawuf, daanaka ñoo koy jur. Waaye taalibe su matee taalibe, sëriñ mat sëriñ, ñu ànd te Yàlla képp tax. Mi ngi mel ni malade bi nga xam ne fekk na docteur boo xam ne am na xam-xam, bu ne ko jëlal doo sàngam, mu jël doo sàngam, bàyyi doo sàngam, mu bàyyi doo sàngam, bul lekkati nangam, bul waxti nangam, fa ñuy teere ji mooy ci wér. Wér la ñuy teere bu soobee suñ borom. Waaw, sëriñ su matee sëriñ, ñi taalibe mat taalibe, ñu ànd ci tasawuf soobu ca, dana ko jox ay ngànnaay, moo xam ay askar la, moo xam ay awraad la, moo xam ay alxuraan la, moo xam ay baat yu muy faral di jëfandikoo la, te lépp dëppook njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppook alxuraanul karim, ba xëy nag cëppeel ko ci pays defaru. Pays defaru googu mën nañ ne mooy tasawuf. Waaw, defaru biir ak biti ba Yàlla sa borom di sa jubluwaay ci lépp ak lam gërëm. Waaw, lii lañ ci mën a tënk daal ci gàttal. Waaw, ci sa ñaareelu laaj, yaa ngi laaj lan mooy palaasu tasawuf ci yoonu murit. Waaw, mën nañ ne yoonu murit daanaka tasawuf moo ko tax a jóg ci li nga xam ne mooy li gën a gànjaru ci li tax a jóg yoon wi. Waaw, Sëñ Tuubaa bi muy tas daaray waajuram ja nga xam ne moom la yoroon, dana Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Waaw, maanaam ñii nga xam ne ñooy say dongo wut si xam-xam ci yow, na nga leen yar ci yitte, waaye bu leen yar cim njàng dong. Gis nga, bu leen yar cim njàng dong. Ndigal lii moo sos yoonu murit, moo tax sëñ bi woote. Waaw, ne képp koo xam ne sama pas-pas mooy sa pas-pas, kaay dox nii may doxee, te mooy ndigal lii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox, maanaam yareel. Gis nga li ma la wax sànq ci la mooy tasawuf. Tasawuf dañ la ciy yar, dañ la ciy tàggat, dañ lay defar biir ak biti. Yoon woowu nag bokkul ak yoonum njàngum kese kese kese, donte jàng kenn du ko dàq. Waaw, kenn du dàq jàng, faaw nit ki jàng, waaye nit mën naa jàng te du defaru. Lan mooy jàng te doo defaru? Mooy da ngay jàng alxuraan wala nga jàng téere bu ama am solo wala nga jàng ay kàddu yonent bi, ay xaddiisam, mu nekk sa dënn, te wax dëgg Yàlla doo jëf wala nga wax lu dëppoog li nga jàng. Loolu bari na ñum dal. Nit jàng na alxuraan ba mokkal ko sax di jëf lu wuuteeg alxuraan. Waaw, moo tax yonent bi ne woon na xujjatun lakka aw alayka, maanaam alxuraan day ñëw layal la mbooleem say jëf lu baax. Loo def ñu ne la lu tax nga ne alxuraan fa la ko Yàlla wax. Waaye boo ko jàngee tey def safaan, xujjatun alayka lay doon, day mujj nag la nga doon def ci safaan yëpp te nga jàngoon ko, mooy tax yow moom doo am lay. Waaw, alxuraan la ñuy jëfandikoo sax far mbugal la, wala ne da ngaa juum, da ngaa wàcc yoon. Léegi nag jàng aw yoon la ngir am xam-xam, waaye nag tasawuf dafay wëlbatiku yar la, tàggat la ba li nga jàng mën koo jëfee, te boo ko jëfee sellal ko, Yàlla gërëm ko. Wala Sëñ Tuubaa yonent bi feeñu ko ne ko ñii la topp, bul yem ak ñoom ci njàng kese, waaye nag na nga leen yar ci yitte, maanaam na leen seen borom yitteel ba lépp lu ñuy def ñu def ko ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Lii nag nit mën naa jàng te du ko am, nit mën naa bañ a jàng te du ko am, nit mën naa bañ a jàng it am ko. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka ne woon day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloo boromam. Day fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam mook boromam, sol ko xam-xam mook boromam. Waaw, dalay tàggat sa diggante ak sa borom, waaw, ba nga xam ne Yàlla kese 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 mooy nekk sa jubluwaay. Moo tax tasawuf moom, waaw, cër wu rëy a rëy la am ci yoonu murit, moo ko sos. Daanaka ñi woote ñëpp tariqa tasawuf moo tax ñu woote. Waaw, tasawuf maanaam def ci nit ñi ak sell, def ci nit ñi ak mbaax, ndax bu dee julli ak war yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Alxuraan kenn du ci yokk shadda. Waaw, te itam bu doon jàng alxuraan kese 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 kenn du toppi tariqa. Waaw, ci sëriñ daara yi la ñuy yem, ci sëriñ daara yi lañ jàngee alxuraan, ci sëriñ daara yi lañ jàngee nan la ñuy jullee, nan la ñuy wooree, nan la ñuy azaka, nan la ñuy jàngee alxuraan. Loolee yëpp sëriñ daara yaa ngi fi, imaam yaa ngi ci quartier yi. Loo ci bëgg a xam boo demee ci ñoom ñu xamal la ko. Waaye nag buñ bëggee sóobu tarixa bum ci mën di doon, rawatina yoonu murit, li ñu tax a jóg mooy àgg ci Yàlla, li ñu tax a jóg mooy xam suñu borom, li ñu tax a jóg nag mooy sóobu yoonu tasawuf ba kumpa yi nga xam ne yu ci baree bari ñoo dox sa diggante ak sa borom mën a daanu ba nga mën a wéetal Yàlla, bañ kaa bokkaale ak dara, tey jëf te jëm Yàlla képp tax. Waaw, kon tariqa baatu arab la, li muy tekki mooy aw yoon, yoon bu jëm fan ci suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nag koo fa bëgg a yóbbu ba mu xàgg ca moom, faaw da nga koy defar. Waaw, ku defaruwul mënta àgg ci Yàlla, ku defaruwul waxuma la sax àgg, waaye mënta àggalee. Waaw, mënta àggit. Kon yoonu murit mën naa ne tasawuf cër wu rëy rëy la ci am. Su ko defee nag ay nit buñ dajee faaw danañ lootaabe, maanaam danañ organiser. Waaw, organiser doxin wi, organiser andin wi. Organiser boobu nag ñu baree bari moom la ñuy dem ba moom la ñuy xool, ba xëy na ñu fàtte lay sens ba dëgg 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 taxoon a jóg yëf yi. Waaw, tey daayira yi bari nañ, ñiy woote woo sëriñ mën nga ne bari nañ ci yoon wi, nangam nangam, événement yi, màggal yi, cant yi, loolu yëpp dafa dem ba judd ci ginnaaw yoon wi. Waaw, waaye lii essence bi dëgg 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 mooy tasawuf gi, te mooy defaru gi. Te la la koy xamal mooy tey loo demi màggal, loo demi cant, waaw, loo jëndi xasida di durus, loo soli baylaat, waaw, loo soli maxtume wala ay njaxas wala ay njoñ, loo ko def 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 def, te yow doob suufiyanke piir piir buy sellal, di wax lu jub, di jëf lu sell, nekk ci dëgg ak njub, ami teggin, kii bu nee murit la mën na koo doon ci kaw waaye doonu ko ci biir. Waaw, mën na koo doon àddina waaye bu àllaaxira dana xam ne lam nekkoon gënalul sëriñ bi. Sëriñ bi li ko tax a jóg mooy defar nit ñi, baaxal leen, sellal leen ci yoonam wi nga xam ne moom la sos, muy al muridiya. Baatu murid sax li muy tekki mooy ki namm, ki namm lan àgg ci boromam. Waaw, nan ngay àggee ci sa borom mooy ci suubu tasawuf. Moo tax kon mooy yuq yoon wi. Waaw, mooy yokk yoon wi. Bu doon yoon wi kurus la, mën nga ne buum bi nga xam ne moo téye per yépp mooy tasawuf. Waaw, moo tax mënoo ne murit laa, taalibe sëñ Tuubaa laa te dunduma tasawuf, déedéet. Su boobaa kon génnewaat nga sa bopp. Ndax sëñ bi dane woon li ko tax a jóg nag mooy dundal si tawhiid, dundal si tasawuf ak ay bànqaasam. Ujaddidu tawxiida wal furu'a ma tasawufi xawal burua. Sëñ Tuubaa nee na damaa ñëw ngir yeesal si tawhiid, mooy wéetal Yàlla gi ma doon wax sànq, ma a tasawufi, ànd ak nag tasawuf, xawal burua mi nga xam ne moo làq ak raw. Ku bëgg a raw ci tasawuf ngay rawee. Waaw, ndax mën nañoo bokk julli maag yow, ñu bokk woor, bokk asaka, bokk aj maak, bokk di jàng alxuraan, waaye nag samay julleeg woor ak samay jàng alxuraan gënal Yàlla fuuf fuuf ci say yos. La ko def nag mooy tasawuf gi ma làqale ci biir, xol bu laab bi, xol bu nooy bi, xol bu ëmbalul kenn safaan. Li may faral di wax naan suufiyanke dëgg dëgg dëgg, bu Yàlla nattoo keneen mu yor ak mbonam gum ko lebal, moom suufiyanke bi amul ci moom mbon gum koy delloo, ndax defaru, ndax ak mbaax. Su ko defee nag kon mën naa ne mooy yokk yoon wi, moo tax a jóg Sëriñ Tuubaa bi muy woote ca Mbàkke Kajoor. Moom la fi nekkee diiru mag ñi li ñuy ànd ak moom. Waaw, defar nit ñi, tàggat leen rek, jébbal leen seen borom. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génnee xam boromam. Waaw, gis nga ko. Am na fu mu ne sax ku sàggan sànku faaw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boromam. Gis nga, doo set, doo setal, doo xam boromam. Kon la ko taxoon a jóg nag mooy nit ñi set, setal te xam seen borom bu wér, mën kaa jaamu te bañ kaa bokkaale dara. Waaw, kon tasawuf cër woowu la am ci yoon wi, muy cër wu rëy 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 rëy. La ca des nag mooy organiser, moom mënta ñàkk. Ay nit moom fu ñu daje faaw ñu lootaabe seeni mbir, am nuñ ko organiser noo xam ne kii mooy kii, lii mooy lii, fii mooy fii, kër diw, kër diw, kër diw, nangam ak nangam, ñii ñoo jokk ci sëriñ sàngam, kii mooy seen sëriñ, kii mooy taalibe bi, xalifa baa ngi ni mooy kilifa suprême bi, nangam ak nangam. Loolu organisation bi la. Mais nag liy yokk yoon wi dëgg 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 nga xam ne mën naa ne moo fi bàyyi yoon wi mooy defaru gi, mbaax gi, tasawuf gi. Waaw, loolu moom mën nañ ko cee tënk. Waaw, macha Allah, ci ñetteelu laaj bi yaa ngi laaj lan moo lëkkale maanaam soufisme ak mouridisme. Xam nga ay baat la rek, bu dee ci arab tasawuf la ñuy wax, bu dee ci yoon wi ñu ne muridiya, maanaam Sëñ Tuubaa li nga xam ne moom la woote, te li mu woote weesuwul li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jottali woon saxaaba yi, comme na mu ko waxee ci lam yabdu ne yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahullahi fi kulli zaman. Waaw, Yonent saa sallam dara womate ci saahir di womate ci baatin. Womate ga Yonent bi saa sallam dara womate ci baatin nag ci defar pas-pas yi, waaw, defar yëg-yëgu saxaaba yi biir ak biti. Loolu Sëriñ Tuubaa da ko cee doonnu, liggéey ci liggéey bu rëy rëy. Liggéey boobu nag nga xam ne ci la doon jaarale mag ñi ci tàggat leen, loolu lañ tuddee mouridisme. Nga xam ne nit ki dafay ñëw muridu, woote woone dafa bëgg a xam boromam, dafa bëgg a àgg ci boromam, dafa bëgg a wéetal boromam, dafa bëgg léppam dëppoog lu boromam gërëm. Mu jaaree ko ci sëriñ boo xam dafay mat sëriñ, ndax mënta ñàkk ci yoon woowu leen. Mu ñëw jaayanteeg sëñ Tuubaa ne ko li ma tax jóg mooy àgg ci sama borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa ne ko nii ak nii ak nii ngay jaare, lii ak lii ak lii ngay def, ba xëy nag cëppeel ko ci pays boromam, muy ku baax ku sell biir ak biti. Su ko defee nag fa ngay àgg noonu mooy Mooy ak defaru yoon wi ñu lay jaarale ba nga àgg ci defaru googu leen, loolu la ñuy tuddee ci diine soufisme, mooy tasawuf. Su ko defee nag, gannaaw dañ koy incarné ci sëriñ yu baree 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 bare, ndax ku mel ni Abdul Xaadir Jilaani jaar na fi, ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jaar na fi, ku mel ni Abu Hasan Chazali jaar na fi, ku mel ni Imam Ghazali jaar na fi, ku mel ni Ibn Arabi, waaw, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay suufiyanke lañ woon, yoo xam ne ay nit topp nañ leen, ñu yar leen ca loola. Su ko defee nag Sëñ Tuubaa it feeñ, ñu koy topp ngir loola. Léegi nag Sëñ Tuubaa ñi ko topp ñu tuddee leen murid. Waaw, su ko defee looloo indi mouridisme. Waaw, Tijaan ñu ne tijaaniya, nga xam dañ naan lee tijaan, ñee ñu ne xaadar, tariqa xaadar, ñee ñu ne Chazali. Am na feneen yeneen xeetu tur yu baree bare, les mawlaawiya, bari na ay xeeti tarixa yu baree baree bare, ku ci ne dañuy jël tur woo xam ne moom lañ lay lëkkalee. Waaye mën nañ ne mouridisme ak soufisme, lien bi dox seen diggante weesuwul mouridisme. Mën nañ ne njàngaleem sëriñ bi par rapport ak tasawuf ji nga xam ne moom lay dund di ko def ci taalibeem, moom lañ tuddee mouridisme. Moo tax fi ne mouridisme boo ci seppi woon soufisme rek, mën nga ne dara dootu fa des. Waaw, la fay des xott lay doon boo xam ne li mu war a def mooy soufisme bi. Mi ngi mel ni saaku ceeb ak ceeb. Waaw, yoonu murid mooy saaku bi, ñu tuddee ko mouridisme, mais boo lambee ci biir, soufisme baa ngi ci biir. Waaw, boo demee ci tijaan yi noonu la, saaku bi mooy tudd tijaan yi rek, waaye ceeb bi ci biir nag mooy soufisme. Boo demee ci xaadir noonu la, saaku bi mooy tudd xaadir, waaye ceeb bi ci biir boo seetloo soufisme lay doon. Léegi nag niñ koy incarné moo bokkul ak jaaruwaay yi ñu lay jaarale. Mën nga dem ci tijaan yi ñu am nu ñuy yaree, xaadir bi am nu muy yaree, Sëñ Tuubaa tam am nu muy yaree, mais teeruwaay bi mooy defaru gi, mbaax gi, sell gi, biir ak biti. Te loolu sax sëñ bi leeral na ko ci Masaalikul Jinaan: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum xat an ala sawaabi. Sëñ Tuubaa nee na wird woo jàpp ak ci tarixa boo ko mën a jàppee, fa mu jëm ak yow mooy ci pays suñ borom subhanahu wa taala. Moo xam Abdou Xaadir Jilaani wala Cheikh Ahmad Tidiane wala kum mën a doon ci xutbu yi, ndax ñoom ñëpp ci njub lañ nekkoon. Waaw, njub googu nag mooy suufiyanke gi, mooy tasawuf gi, mooy defaru gi biir ak biti. Waaw, su ko defee lien baa ngi noonu, maanaam sëñ bi li mu woote ak ni muy jaarale taalibe yi, loolu lañ tuddee mouridisme. Moo tax boo solee njaxal ñu ne la yow xanaa murid nga, boo solee baylaat ñu ne xanaa murid nga, boo solee double talon, boo yoree kurus comme niñ koy nasee ci murid nangam ak nangam, booy dem Touba, booy siyaare xalifa bi nanga ñu ne la murid nga. Loolu mooy acte yi nga xam ne c'est les actes culturels. Waaw, waaye nag lii dëgg yuq bi nga xam ne mooy baatin bi, mooy essence bi, loolu mooy soufisme gi. Waaw, mooy tasawuf. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon moom laa yeesal si. Waaw, moom laa wootee ngir def ko ci nit ñi, parce que bu dee julli yeeg wooree asaka yeeg fonk waajur moom, loolu mën ngaa toog sa biir kër xam ko, mën koo def, fonk say waajur te doo ànd ak sëriñ jébbalu. Kon boo jébbaloo rek ñu ne diwkat bokk na tey ci mouridisme, li ngay wuti nag mooy soufisme. Waaw, mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, mën a weetal Yàlla wéetal goo xam ne bokkaale du ca rax mukk ci àddina. Waaw, su ko defee lii lañ ci mën a wax. Waaw, mouridisme moom tur la buñ tuddee li Sëñ Tuubaa woote rek. Waaw, waaye li Sëñ Tuubaa woote dëgg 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 ci tasawuf la aju. Waaw, defar nit ki, tàggat nit ki, baaxal ko biir ak biti. Waaw, sa laaj bu mujj bi it c'est très pertinent, lu ama am solo la, te képp ku di murid di woote woone taalibe Sëñ Tuubaa la, war na koo settantal ndax tasawuf bi Sëñ Tuubaa doon dund méngoo naag tasawuf bi nga xam ne ñun muridu tey moom la ñuy woote woo, wala moom la ñuy woote woo ne moom la ñuy dund, wala boog bu amee wuute la mooy wuute gi. Wuute bu ci amee rek murid boobu war naa xoolaat boppam, bu dee sëriñ war naa xoolaat boppam, bu dee taalibe boo xam ne itam na Sëñ Tuubaa daan jaarale ay taalibeem kenn jaarale wu ko ca, war naa xoolaat boppam, xoolaat sëriñ bi nga xam ne moom la topp. Waaye Sëñ Tuubaa fa mu jëmoon ak ña ko toppoon, kuñ topp tey foofu nga war a jëm ak ñi la topp. Man damay faral di wax ne képp koo xam ne damaa ñëw doon sa taalibe, yow nga doon sama sëriñ, yow yaa wuutu Sëñ Tuubaa, man maa wuutu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee jaayanteeg sëriñ bi, gis nga sëriñ bi lam ko defal ba mu xëy ne sës rëkk sar sarale. Waaw, ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Boobu am na fu ko sëriñ bi yóbbu foo xam ne moo gën fu fa mu nekkoon. Lii moo war diggante taalibe ak sëriñ. Tasawuf bi Sëñ Tuubaa doon dund weesuwul Jël sa lépp jébbal ko sa borom te jaaree ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni Ahmadu. Li ma tax a jóg mooy beesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, maa di Ahmadu. Waaw, kon moom wuutewul ak kilifaam muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag naa ci faral di wax ne ku xool Sëñ Tuubaa ni mu àndeek sëriñam doy na sëkk ci jàngal la yow noo war a àndeek sëriñ bi. Sëñ Tuubaa yonent bi mooy sëriñam, wax na ko ay yoon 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 yoon. Waaw, Yàlla moo ma tegtal yonent bi, yonent bi wommat ma ba yóbbu ma ci Yàlla. Su ko defee nag gis nga ni mu ko gëmee, gis nga ni mu ko bëggee, gis nga ni mu ko fonkee, ba benn waaye nee na ko bis gannaaw bu Yàlla jàll ak yonent bi bëgg a wax soxlaam, Sëñ Tuubaa ne ko ñooñu buñ jàllee duñ ma fa bàyyi nga di ma fa fekk. Waaw, ndax jeex kum jeex tàkk ci boromam, waaye nag jaaree ko ci yonent bi. Wajjahtu kulliya lil warudi samadi za xidmatin li Mustafa Muhammadi, sama lépp jubale naa ko sama borom tey liggéey yonent bi saa salaam. Kon fii la sëriñ bi nekkoon, waaye xoolal ni mu royee yonent bi. Yemul ci ne est-ce que yonent bi rek yonent bi amul morom, déedéet, dane est-ce que yonent bi amul morom, xool fu yonent bi jaar na ki gaayam mu jaar fa ak gaayam. Kon ku des ci yoon wi rek yow yaa desal sa bopp. Waaye sëriñ bi nee na wax na, bind na, jëf na. Kon nag ku jaar feneen yow la neex, waaye tasawuf bi Sëñ Tuubaa doon dund mooy modèle bi, mooy royukaay bi, moom lañ war a dund. Muridu tey ak muridu démb waru am benn différence, ndax murid murid dong la. Waaw, murid moom murid dong la. Waaw, am na yoo xam ne boo ko ci bëggee njàmbaas murid murid lay raw. Waaw, murid lay raw, te murid kum raw moom wax dëgg Yàlla boo xefee sëñ bi raw la, amul sax ma dem te ñëw. Waaw, kon tasawufu Sëriñ Tuubaa mooy modèle bi nga xam ne moo fi war a des ba faw ci ni mu ko dundee woon. Seexlu lu bon gi foo ko natt weesu na ko, bëgg lu baax gi foo ko natt weesu na ko, méngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo ko natt weesu na, te loolu moo war a dox ba bisu Yàlla tey bii. Waaye buñ bëggee dund murit gi, dund suufiyanke gi neneen nu wuuteeg sëriñ bi, ba tey dañuy jàpp ne sëriñ bi ak mag ña nga xam ne ñoo ko toppoon fañ jaaroon moom raaf na, kenn mënatu faa jaar. Kon kay lu ñuy doonee murit tey doye day mel ni doon murit tey jaru ko. Bu dee na sëñ bi meloloon ña nga xam ne ñoo ko toppoon ñun mënatuñ koo mel, mënuñ faa àgg, kon doon murit day mel ni amatul, du bari njariñ. Waaw, te loolu xel nangu ko, ndax Sëñ Tuubaa am na fu ko sëñ Moussa Kay waxee ne Bàmba nee woon na sama mbir ci duniyaa lu mujj ñëw ëpp la wéy ca mbóot ya. Kon yoon wi delluwul ginnaaw, yoon wi kanam la jëm. Kon mag ña nañ meloon ci mbaax akuk defaru ak bëgg Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun itam sëriñ bi bàyyil nañu fi jumtukaay yoo xam ne buñ ko jëfandikoo wee ak mag ñu baax ñoo xam ne moo leen tàggat, ñooñee am ñeneen ñun tàggat ba buñ soxlaa sëriñ bu mat sëriñ mën nañoo ànd ak ñooña ñu jottali ñu la Sëñ Tuubaa jottali woon seeni waajur, wala mu jottali woon ko seeni sëriñ, seeni sëriñ jottali leen ko, ñu koy jottali wante bu bisu Yàlla tey bii. Ndax mbaax gi fi ne, waaw, du wut ne dañoo juddi indi ko, déedéet, daa am ñoo xam ne ñoo ko taawu woon ca ña ko yoroon démb, muy rogalaat bu bisu Yàlla tey bii. Yonent bi moo ko yoroon jox ko sahaaba yi, sahaaba yi jox ko ña nga xam ne ñoo leen toppoon, ñooñ jox ko ña leen toppoon, muy rogalaat ba ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa it noonu la defaree ay mag jox leen ko, ñooñu desaat fi bisu Yàlla tey bii. Benn waaye ñëw na ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg a defaru, mu ne ko defar taqoo, te jamono ji mënumaa taqoo kenn, demal ci Balla Faali, sëñ Balla Faali Jeng. Waaw, mu ne ko demal ci Balla Faali, defar naa ko. Kon kay ku Sëñ Tuubaa defar, waaw, kooku kum defar, ah yow boo ko toppee war a mën a defaru. Waaye nag bu ci ñoo xam ne du ñu waaj a duggee rek, looloo yàq lu bare bare bari, ba nga xam ne di nga gis suufiyanke goo xam ne waaw mën naa wuuteeg lool suufiyanke ga Sëñ Tuubaa doon dund. La ko def nag mooy dañoo rax njar mi, rax koo raxa raxa rax ba boo ko naanee dootul saf suukar, waaw, dootul faj sa mandi, waaye boo xefee sax daanaka waaw jàngoro la lay jural. Bu la juralee jàngoro nag nga mel neneen nu bokkul ak nag Sëñ Tuubaa ñam joxoon meew ma dëgg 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 dëgg, ñu wér péng, di wax lu jub, di jëf lu jub. Waaw, loolu nag moom kum daal booy ba mu xoolaat boppam, waaye warta am. Waaw, sëriñ bi moom ni mu ko dundee woon wax dëgg Yàlla noonu war a rogalaat bu bisu Yàlla tey bi, ndax mooy modèle bi. Dane woon mag ñi li may def ci yéen, ñi nga xam ne ñoo leen di topp, na ngeen fexe ba jël loolu di ko def ci ñoom. Kon warul am différence. Waaw, wuuteeg nag la benn waaye waxoon ne murit gi Sëñ Tuubaa bind ci téere yi ak murit gi may gis ci mbedd mi bokkul, warta demee noonu nag. Murit moom saa su ne dafa war a méngoog sëriñ bi lim jàngale ne murit nii la war a doxee, tasawuf gii la war a dund. Loolu boo demee këram noonu ngay fekk mu koy doxalee, mbedd maag barabu liggéeyukaay ba kum saafoon teel yar ak teggin ak njub ak sellal gu mat sëkk ngay fekk ci moom, parce que lii la sëriñ bi jàngale. Waaw, waaye warta am benn différence. Waaw, mën ngaa xool nag gis différence, saa boo ko gisee rek xam ne dañoo njar soow mi. Waaw, dañ koo rax. Waaw, rax nañ ci lu ci bokkul. Waaye bu fekkee raxuñ ko moom, nam meloon ca mag ña, Ca mbaax ga, ca defaru ga, ca sellal ga, noonu la war a rogalaate bis Yàlla tey bii. Waaw, warta am benn wuute. Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax a baax.